مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة.
Trois ou trois. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sawin na walli wali. Barke borom Taif. Bokk yi jàkkaarloo ak ñun, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi ziyaare bokk yi jàkkaarloo ak ñun te jiital ci ziyaar bi nag Serigne Touba Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Bu ñu ko nuyoo rek, nuyu nañ mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci bopp yoon wi. Mu àggale nu ko ci Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne tey mu yor càbbuntu kër Cheikh Moustapha al Karim, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko eggale ci sunu wayjur, sunu xarit Serigne Abdourahman mi nga xam ne tey moo yilif mboolem njabootuk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Di nuyu sunu mag, sunu Serigne, Serigne Moustapha Mbacké Ndiagne. Tey nag nu fas yéeneen andi leen lenn ci ay waxtaan yoo xam ne maag équipe technique bi nga xam ne ñoom laa àndal, muy Rasoul ak Serigne Salihu, fas yéene dugg ci biir bokk yi. Ñu ñëw ci nag soxna Fall Mbaba, muy tur bu mag bi ñëpp xam ko wax dëgg Yàlla, ci ëttub maam Gallo Fall. Mu ñëwal leen ndax li ma waxoon léegi rek, tungu ni di toog ñuy natt ci ëkk. Li ñuy taataan ci moom, yaakaar naa ne ñu bari duñ ko mës a dégg ci bokk gi ak diggante Serigne Khadim ak ay mbokkam. Kon soxna, ñu bàyyi la da nga nuyoo ak bokk yi, ñëwal ñu sa diggante ak soxna Ndioba, sa diggante ak famille bi, leeral ci lu bëree bëri.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar ñëpp, di sant Yàlla rek, di sant Yàlla bu baax nag bi nga xamee ni Yàlla daf ñoo sédde bés bii ci Sëñ Tuuba, muy bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom lu jara sante suñu borom la. Waaw, man nag soxna Fall laa tudd, di doomu Mbaba Njaay ak Galo Pullo Faal. Yaroo nag ca sama maam Tàkko. Donc man yaa Njóoba ma yar, moom laa xam, moom laa dëkkal. Fii su ma fi fanaanee rek, suma waajur yi ñoo fi nekkatul, yaa Njóoba nekkatul fee, ma ñëw di fi fanaan. Mais bu gàmmu daan am fii duñ ma gis, maak Isa ñoo daan bokk fu ñuy nekk. Waaw, tout le temps. Sa maam nag dafa nekk bëggoon Sëriñ Mbàkke. Waaw, sa maam Tàkko dafa bëggoon Sëriñ Mbàkke, at na nag lu ne ci moom. Yaa Njóoba it di fa sëy sëy bu rafet, ndax moom bàjjanu Sëriñ Mbàkke la, ndax soxna Fatma mi jur Sëriñ Cheikh ak Cheikh Tàkko mi jur yaa Njóoba ñoo bokk benn baay, ñuy sama doomu baayu maam Fat Diop mi jur sama papa Galo. Ñu ni maam Cheikh Tàkko ni tëf ni Faatu Maysa sama maam. Man sax bi ma nekkee xale, affaire bi xawoon na maa jaaxal, damay wax waaye yow kii ni mu bokk ak sama yaay, yaay ñu di ko tudde sama yaayu papa, parce que boobu xale la, comprendre gu ma woon. Donc yaa Njóoba suñu bàjjan la. Su ma daan jógee montagne, su ma ñëwee toog ba càgg, ma ni damay ñëw seet si sama ñoom yaay, su ma dee ne bëri di ñëw, mu ni ma taxawal, dana jël montre wala bazin riche ni ma joxal ma Galo, ni ko sama jaam du liberté. Fu ma daan taseeg say ndaama wala Moustapha Diop, nañ ma naan waa ana Galo, deewagul ba léegi. Man leen de wax leen leneen, ñaan leen leneen. Waaw, kon loolu yëpp ci mbokk. Kon Yàlla def nag sëñ Xaadim daf daan wax man ñetti maam Galo laa am. Suñ ko ne ban ñetti maam Galo, mu ni maam Galo Mbenda, maam Galo Pulo ak maam Galo Mbay. Man ko pourtant wax nga dëgg de. Waaw, donc ñu yaru ci loolu, nekk benn nag. Ñun suñu kër mësula am séparation, ñun ñëpp daal dañ naan ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, parce que Mbokk gi ni mu demee sax noonu la, ñoo bokk lépp, ñoo bokk lépp. Li ñu bokk ak sëñ Xaadim bokk, moom lañu bokk ak yaa Njóoba. Waaw, parce que ñun ñii Lat Joor Saa Goñe mi Sekk mi ñu tudde Lat Joor Ngoone Latiir mooy suñu maam. Waaw, Barakuli Mbaba mooy suñu maam. Waaw, mu ngi noonu. Moo tax waaw nag ñu yar ñu ci nag doxal loolu. Ma nekk xale bu ndaw di jóge lycée di ñëw, bu màggal daan ñëw fajar mooy le quart, 6 heures du matin dana fekk suñu vermicelle yeeg yàpp yi ñu toog yëpp pare na, ñu dugg ci kaar yi wuti Touba. Bi sëñ Xaadim di jàngit, xale yi ñoom Faat Njaay ak ñoo ñëpp ñoo daan dem Taïf. Boobu bu ñuy dem sax dañuy réer parce que amul woon tali. Waaw, xale yi mu nekkal ñoom Serigne Lo ak ñoo ñëpp dañ daan ñëw vacances yi ànd ak moom. Lu ñu ko jëndal ci yére yebal ko, bu ñuy egg ñi koy ñëw, bu ñëwee ñun lañ koy wax, dañ koy ragal wax yaa njóoba. Bu ñuy egsee mu séddale yére yëpp, séddale lañ ko jox yëpp ba mu jeex, séddale lépp lay séddale. Nekk nag ku mës a ñàkki caaxaan, mësula am xale laa gis boo xam ni moom mësula dugg ci ay caaxaan, foowewu ko, waxul sax mag muy wax waxu caaxaan sax daf la cay dindi. Kon nag ñun dañuy sant Yàlla bi mu ñu ko joxee. Comme nag moom daf daan def gàmmu gi, ñun ba ñuy nekk xale yu ndaw, man xale yu ndaw di dem kër Serigne Cheikh Artière di ko di fa fekk ñu fa yónni ñuy dem di ñëw. Ba Serigne Cheikh gàmmootul fii di gàmmu Jurbel, Serigne Mbacke di gàmmu fii, ba moom aussi mu commencé di gàmmu Jurbel. Avant loolu sax, avant muy gàmmu Jurbel sax, fekkoon na waaye étudiant murid yi Saint-Louis di ànd ak sëñ Xaadim gàmmu si. Sama rakk yi toog Kumba Faal, année bu ma ñëwul gàmm moo ma ne sëñ Xaadim de gàmmu si na mook étudiants yi, waaye Sëriñ Mbàkke ñëwul. Ma ne ko ah, kon ñun il faut ñu jàpp ci gàmmu gi. Mun ma soxna loolu bu ko kafe. Ci la ñu organiser wu nag, ci la ñu organiser wu nag, xam ni gàmmu gi suñu gàmmoo, ndax suñu doom la, suñu rakk la, suñu jaam. Waaw, ñu waaw, mu ngi noonu, dañ cee kontaan. Léegi nag ci la ñu organiser wu. Sëriñ Mbàkke it wax ci rajo bi, ñëpp di dégg, ni képp ku daan jóge Njaambur di ko fekk si Njaareem ca gàmmu ga, nee na nga toog ci sëñ Xaadim, ndax jikkoom wóolu na ko, fulaam ak faydaam yëpp mate na ko. Xam na ni sax gàmmu ga Sëriñ Cheikh daan gàmmu, bu nekkee ci sëñ Xaadim dana dem ba ëpp la gàmmu sëriñ Cheikh. Ci la nag ñoom Alaaji Njaga ak ñëpp ñoom it daal di jàpp, ñu jàpp ci parce que nag c'est mooy normal. Waaw, di ko gàmmu, Yàlla diñ ci jàppale ba mu egsi fii tey. Kon loolu sant Yàlla la, sant Yàlla bu baax la, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla bu baax.
مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم. تعصيمه بالسنة يقودنا للجنة،